Waaw, Franc ngi noonu waay, Franc ngi noonu. Franc ngi noonu. Modou Lo la ñuy xaar mu génn, ñu ci biir jàkka ji day julli. Petit Lo mooy xew la tey, moo tax ñëpp ngi tënk. Ah, Franc ngi noonu waay, Franc ngi noonu ànd ak say jàmbar. Waaw, Franc ànd ak say jàmbar. Day ban ba bu ñëwee ci beneen tali Modou Lo ñëwoon ak Franc. Ban ba gisuma ko de. Modou Lo ngoogu, Modou Lo teew na ci bisu Petit Lo bi tey. Le grand champion ngi noonu. Modou xarañ Lo ci jàkk ji la jógee, fu ñëw jubal ci jàkk ji nag.
Ndeysaan, le roi ngi noonu, Modou xarañ Lo ndeysaan, ñëw ci doomal ci ngéntal doomam Petit Lo ndeysaan. Cey prési Modou Lo ngi noonu ndeysaan, prési ngi noonu ànd ak Franc ndeysaan. Laay Pythagore ngi noonu, gis naa fi yaaram, gis naa Gora Sock. Lamine ñëwal, gars yi ñu ngi si biir, ñu ngi si biir fii, gars yi ñu ngi si biir, ñu ngi si biir fii, ñëwal. Waaw, Modou Lo ngi nii, waa ñëwal. Ndeysaan, Modou Lo ngi noonu, Modou xarañ Lo, le roi des arènes ndeysaan, ñëw fi nga xam ne moom mooy Tëngéej. Petit Lo di doomam di xaritam ndeysaan, di tudd li nga xam ne moom mooy taawam. Kooku mooy Modou Lo, le grand champion, le roi des arènes. Tey Mato ngi noonu, jigéen ju mën góor kenn du moom, mais Alaaji góor a. Mais daan naka war naka taw fexe yaa ngi si ko. Ah, de la bëgg, de la bëgg.
Ñeenteel diine ak jamono. Waaw. Ñi oorul na jaar boole.
Waaw.
Ñu féew. Ñi oorul na jaar boole. Man maa ngi bokk si diine ak jamono. Ab jaraaf la, ab jaraaf amul bàkkaar.
Waaw.
Ma def yàlla baal ma.
Ab jaraaf amul bàkkaar. Jaraaf, nuyu nañ la.
Waaw, maa laa fay.
Ba yaa ngi ci jàmm.
Waaw, kii dama kaa keppee sax. Non, jaraaf la, jaraaf amul bàkkaar, ku bëgg a bàkkaar jëlal.
Waaw.
Waaw.
Jaraaf, tey gis nga Modou Lo ak Franc ñëw.
Ah.
Parcelles ñëpp ñëw tey.
Xam nga li kenn mënu kaa fay. Yàlla yàlla def jàmm. Fi may tuddee waay mooy ñaan yàlla dund ba fekk fi ñu koy maye borom kër moom soxna si. Lii moom rek moo ko am, moom la yàlla dogal. Waaw, futur champion Franc ñëw nii, Modou xarañ Lo ñëw, lii moom kenn mënu kaa fay. Yàlla yàlla gën a barkeelal. Kontaan nañ lool. Dama ne xam nga lu ma gëm, Franc ñu dund ba mbaxal mi tegul sa bopp. Tey dinañ ci jàppaluñ man, parce que ñaar def ci bokk, da nga bokk si lébu gi, bokk si séeréer. Waaw, kon nag te lébu ak séeréer ñoom moom làmb, incha allah. Waaw, moom.
Yow fépp nga bokk, yaa moom lépp.
Xam nga lu may xaar.
Yow amal jàmm rek.
Xam nga lu ma bëgg.
Yàlla gudd fan ak wér, yow suñu père nga.
Lu ma bëgg, seetal fu la neex Ndakaaru, ma dagal la terrain. Yaatal fu la neex ci Ndakaaru, ñu dagal la.
Jaraafam bi.
Franc ngi jaraaf.
Waaye yow la ñuy bégee.
Nee nañu
Jaraaf bàyyi ma nuru Franc. Franc.
Ay góor.
Ay Franc, yàlla na yàlla dafa jàmm. Waay waay, mi nooy seen baay seen maam.
Modou, maa leen nuyu.
Te da nga ñëw sa ngénte doom.
Waaw, gis.
Waaw.
Bàyyi dem ba fële.
Ah.
Dem ba fële.
Ah, nañ dem fële, waaw.
Ça va,
Waaw, yow journaliste bi jotagul waa jël, jotagul waa jël.
Jël na ba.
Moo defe woon na si moo
Yaa ngi
ah mais baax na parce que bii bu ñëwee rek moo fi ne kenn new fi du jël si. Waaw, lu ñu fi de.
Léegi nekk nga maam.
Modou, léegi maam nga maam. Léegi maam nga kay sa sët ngay jël.